Dëkk ba daanaka ñu jàppee ko ab yàlla rek bu ndaw. Waaye bu njibarkat bi nekk ak moom, nekk ak moom ba jëm mag. Bi nga xamee dem na ba nekk mag, Yàlla daal di dogal nag moom saaxir bi ne ko: man dem naa mag laa léegi te maa ngi magal, utal ma benn xale boo xam ni xam-xam bii ma am ma jël ko daal di ko koy inculquer, c'est-à-dire que ma jël ko daal di ko koy jàngal. Ñu waral ko benn xale jox ko ko. Xale bi nag biñ ko ko joxee, buy dem ci ki nga xam ne mooy saaxir bi, mooy njibarkat bi, da daan romb ci yoon bi benn rahib, mooy benn labbe. Waaye bu mësaan romb ki nga xam ne mooy labbe bi, da koy romb muy jàng seen njàngin ya, waaye neex lool. Léegi nag ku dañ kumpa la moom xale bi, mu daal di koy jege, di ko déglu, di ko bàyyi xel. Dafa daan toog nag ba mujje di xaw a tardé ci yoon ka nga xam ne moo ko war a jàngal xam-xamu njibar, muy ka nga xam ne mooy saahir bi. Bu demee foofu nag, njibarkat bi daal di mer, daal di koy dóor. Buñ ko dóoree, mu Yàlla dogal muy ñibbiwaat, war a dellu seen kër, day rombaat foofu làbb bi, toogaat di dégluwaat. Bu yéexee àgg kër ga, waa kër ga jàppaat dóor, ne ko yow ku sàggan nga. Misaal bi mooy xale bi jàng école rek, ñu ne une heure la, une heure nañuy wàcc, ña dëkk ak moom ci ëtt bi ñëpp ñëw te moom ñëwul. Boo ñëwee kay dina laaj foo nekkoon ak looy tambaambalu, bàyyil taxawaalu. Ci misaal noonu lañ ko doon wax xale bi. Yàlla dogal nag mu wax ko làbbe bi, mun ko xam nga nooy def, comme da nga fi xaw a yàgg te li may def soxal na la. Boo demee ca ka nga xam ne mooy saaxir bi, njibarkat bi, bu la laajee lu tax nga tardé, nekk sama waa kër rek la, ñoo ma xawoon jàppoo foofu ak liggéey loo ma. Waaye it boo jógee fële jaar ci man di dem seen kër, nee leen ki ngeen ma booleel daf ma doon jàngal jàngal bu yaatu, boole ko nag dafa amoon yeneen liggéey yu mu ko doon def, nga xam ne day mel ni ca foofu temps boobu foofu nga ko reyee. Waaye la ko feeñal moom xale bi, suñu borom dafa barkeel xale bi, Yàlla mayoon ko xam-xamu képp ku al ahma, képp ku gumba wala apras nga amee ŋaana, Yàlla may na ko ci ay xam-xam yoo xam dala koy fajal. Waaye mu toogaal ak moom, nëbbu suñu borom la woon. Léegi nag bi ñu doxee ba jamono am jalisul malik, maanaam buur moom foo ko fekk am na ñu toog ak moom. Am kenn koo xam ne danaan faral di toog ci buur, waaye suñu borom dafa dogal bët yi dafa muuru. Bi Yàlla dogalee bis moom mu toog ba si yàgg am lu mu ràññeetlu ko ci xale bi. La mu njëkk a seetlu mooy xale bi bu mëggee déeg boroomam pour xam moom yoonu saaxir bi ak yoonu raahib bi, maanaam jibarkat bi ak ki nga xam ne mooy labbe bi, ban yoon moo gën a la borom bi soppa pour mu jaar ci. Bis dafa di ñibbi rek dajeek benn daaba, mooy benn jur boo xam ni dafa sonal waa dëkk bi, la jël leen lool. Xale bi daal di yëkkati xeer ne: yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bu fekkente ni ñaari yoon yi ñoo taxaw, bu dee yoonu labbe bi boobu mooy sama yoon dëgg, xeer bi su ma ko jëlee ba dóor ko li nga xam ne mooy lii sonal jaamu Yàlla yi, Yàlla na dee ci saasi. Mu jël sànni, ba mu ko dalee rek loolu daal di fàddu. Mu xam ne kon tegtalam suñu borom mu ngi koy gindi. Mu daal di xam ne nag fee mooy yoon bu baax ba, mu concentré fa. Waaye geste bu mu def, ki daan toog ci buur bi, ba mu ko ràññeetlu koo xam ne kii am na lu mu àndal. Bis mu dem ci moom, yóbbu ko bi hadaaya, ay addiya, maanaam ay mbir yu bari. Mu ñëw, mu ne ko: yow dafa am lu ma bëgg, xam naa ni am na lu la Yàlla dénk, waaye sama bët bii feebar dab na ma ba mu muuru, ma bëggoon yow nga faj ma. Xale bi ne ko: man mënuma laa faj, Yàlla mooy faje, waaye bu fekkee gëm nga Yàlla, ma ñaan ci Yàlla, Yàlla mën laa faj. Mu tuub topp xale bi. Xale bi jël ay loxam ak li ko Yàlla dénk, mu def, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla daal di ci def li nga xam ne mooy xéewal, mu defal ko ci shifa. Moom kooku nag bi mu delloo ca buur, toog fi mu toog, buur génn xool ko, mu xool ko, muy wax ak moom, muy jëflante ak moom. Ñëpp di nuyu buur, te bu njëkk bu daan nuyu buur day jug di làmbatu. Tey mu jug jaxaratan ñëw ba ci moom, jox ko loxo, téye ko directement. Buur nag: waaw yow, ban jibar nga jaar ba Yàlla may la sa bëti ngees? Mun ka xanaa xale boobu.
Mun ko ban xale? Mun ko nguur xale bu ndaw boobu nga boole ak sa ki nga xam ne mooy saaxir bi, kooku la. Xale bi bi nga xamante ni oolu nañ ko pour mu ñëw, dafa lànk lool. Buur mujj jël ki nga xam ni mooy paa bi nga xam ni al ama, Yàlla def ko muy basiir, ne ko maa ngi óolu kële mu bañ, waaye dañ ma wax ndax moom moo la faj wala déet. Mu ne ko sax boo xoolee ba ci biir nekkul moom ma faj, mais moom yàllam ci yàllam la jaar ba faj ma. Buur bi ne ko kon aha, kon yow da nga am beneen Yàlla bu dul man mi nga xam ne maay sa borom. Coow bi daal di commencé nag. Foofu la uxduud commencé. Soo jàngee xuti la asxaabul uxduud, fa la commencé. Kooku na njëkk a jël laq ba mu ñor. Xam nga ngir lan? Ngir rek li mu ne buur Yàlla xale bi ci boppam moo ma faj. Buur ne ko ndax da nga am beneen Yàlla bu dul man? Coow bi commencé. Mu commencé nag def enquête ba lijjanti xale bi, làbbe bi nga xam ne moo ko teg ci yoon bi, moom it ñu jël lakk ko. Biñ defee loolu ba noppi nag la buur bi jël xale bi, essayé na ko ñaari yoon pour sànk ko, boole na ko ak ay nit ñu dem ba ci diggu géej bàyyi ko fa. Ñee ba ñuy wàññeeku daa di lab ci biir géej gi, géej wan na leen. Moom Yàlla barkeel ko mu génn dem ba ci buur naka mënoo maa rey, ne ko pour nga rey ma am na loo xam ne boo ko defee rek di nga ma mën a rey. Mu ne ko xaaral, mu jëlaat armeem ñeneen dem ba ci désert ba bàyyi ko fa, ñooñu takk yeew bàyyi ko fa, waaye moom moo demaat dëkk ba, waaye ñële foofu la ñu sànkoo encore. Mu ne ko léegi yow ku kéemtaan nga, waaye Yàlla baax na. Léegi nag xale bi nekk lenn nga mën a def man lenn pour rek daal di may mën a dog. Soo ko bëggee da ngay dajale waa dëkk bi ñëpp ñu teew, mais bis boo leen dajalee pare loo mën a jël ci paaka boo daggee du dagg, il faut nga wax li ma la wax. Nee na maa ngi lay fas yéene yow rey ci dooley kàntanu Yàlla mi nga xam ne mooy yàllay kese. Lii rek nga mën a wax pour mën maa rey. Buur na ko kon baax na. Buur nag daal dajale waa dëkk bi. Bi mu leen dajalee wax, bi mu waxee dog mu dem, xale bi daal di génn àdduna. Ñu ne kon xale bi amul xel. Mu ne axa kay. Waa dëkk ba ba ñu gisee loolu ñoom ñëpp naa ne ah, kon ndekete yow buur yow doo Yàlla, waaye Yàlla kii nga tudd kon moo rey xale bi. Ñëpp ne laa ilaha illallahu illahu ki nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Taamir, moom la xale bi tuddoon. Ñu ne ñun dey du ñu jaamu beneen Yàlla bu dul Yàlla cappaacoli bi nga xam ne mooy Yàlla bi nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Taamir mii. Buur bi nag looloo ko mettiwaat, ndax xale bi dem na génn àdduna, mais jaxase nag ak waa dëkk bi pour wan waa dëkk bi ne kii ngeen jàpp mooy Yàlla, kii du dara, ndax bu doon dara la du tudd sama Yàlla pour sama Yàlla kantanam daal di ma yóbbu, waaye yóbbu moom ci kantanam. Loolu nga ci war a jàng. Keroog metti na. Uxduud mooy ay canal. Buur ne xaar leen, xam nga nu may def, daa di wax def ab safara taal. Ñëwoon ni ñoom gëmatuñ ko, ku nekk mu oola raan ñëwal, man maay sa Yàlla wala Yàlla ki nga xam ne mooy Abdoulaye mi. Nga taxaw, boo nee yow jaay sama Yàlla texe nga, mu bàyyi la. Waaye boo nee kee laa gëm, Yàlla kële laa gëm, mu jël tëmbal ci biir. Daanaka soo demee ci siira nee na junniy doomu aadama sëmbal ni leen foofu. Bi muy jël di ko def di ko def di ko def ba àgg ci soxna soo xam ne am na ñetti doom, ñaar ñu mag ne waaye kenn ki da doon nàmp. Waaye bi mu oowee ñenn ku mag ki moom lañ ko wax rek mu ne ah man moom xam naa ne yow moom yaay sama Yàlla. Ñu teg na leen woo keneen ke nàngam. Léegi nag gis nga kii nàmp moo gën a ragal Yàlla ñi fi jaar. Yaa ji dem na ba nar a ndërmeelu, maanaam dem ba bëgg dugg ci cadre Yàlla bi pour dellu ginnaaw. Xale bi doon nàmp liir bi moo ne ko yaay booy, tàngoor bii bële moo ko gën a metti, moo ko gën a tar. Bu dee man ngay xalaat jarul xalaat, ndax lu mu yàgg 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 dee moom mënta jaas. Dogul ci li nga nekk, sooy tëmb may tëmb jaral na ma ko. Yaa ji daal di mujj fekki doom ji Ne ñun kat laa ilaha illallah nañuy jaam, waaye jaamuñ la. Noonu nañ jëlee yaay ji ak bébé bi tëmbal ci biir. Loolu mooy histoire Uxdud, mooy qutila asxaabul Uxdud. Gis nga alxuraan, suñ boroom histoire am du jeex. Fii ma téye nii, suñ demee ba ci biir saar bi, dinaa la wax Yàlla fàttewu leen te am na lu mu leen fayee, te di nga ko xam ci kanam insha allahu taala. Lan lañu def ñoom? Mu ne annaaru zaatil wuquudi, annaar ñu xam ba ak safara soo xam ne zaatil wuquudi, kii borom tàq-tàq. Is na nga fàttaliku nag, metti woon na ñoom, hum ba nga xamee ni ñoom day xuudun way toog nañu alayha ci bi safara, ku ñu sànni rek mu tarta metti loolu. Bismillah. Mu taran loolu, metti lool, te sax wahum ñoom ala ma yafaluna bil muminina shuhudun. Mu ne ñoom waa Uxdud, loolu nga xam ne moom nañ doon def, shuhudun, lu ñu seede la ñun Yàlla, allah ci loo xam ne maa yafaluna daanañ ko def bil muminina, ci ñi nga xam dañu gëm Yàlla. Kon xam nga histoire baa ngi noonu. Yàlla nee na ñun aji seede nañu ni bis boobu ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dañ leen jël dugal leen ci safara si. Ñi nga xam ne keroog weddi nañu Yàlla, moom buur bi ka nga xam ne mooy Zawa Nawashin ne leen garaawul, yéen de texe ngeen. Waaye suñu boroom dafa wax ni wa ma naqamu minhum illa an yuhminu billahi al aziz al hamid. Wa ma naqamu yaani ma karihu. Nee na ñooñu musuñu leen bañ, daanañu ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam, waaye bañ nañu leen minhum ci ñenn ci ñoom ila an yuhminu, ndere ba ñu gëmee Yàlla, ba ñu gëmee billahi ci Yàlla al aziz ki not ci nguuram, alhamidi ki nga xam ne mooy ki ñu war a sant. Li ma la bëgg a wax foofu mooy ñi nga xam ne dañ leen jël tëmbal leen ci safara si, avant ñu doon gëm Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla laa ilaha illallah, buur bi musu leen def loolu. Waaye bañ buur bi demee ba xam ne kat léegi ñii kat ñu ngi jaamu Yàlla bi nga xam ne moo jara jaamu rek, buur bi daal nañ indil fitna. Soo ko bëggee comprendre, lii histoire Uxdud la. Boo ko gënee bëgg a comprendre, da nga koy yóbbu ci diine islam. Xam ngeen balaa ñuy julli dañuy nodd, am déet? Ku ne ku wax nodd sa xel dem ci kan? Ci Bilaal, ca borom nodd ba. Xoolal Bilaal ba ñu jëlee xeer bu dis bi, teg ko ci dënnam, lan moo ko waraloon? Gëm Yàlla rek. Gëm Yàlla rek moo tax ñu jël xeer bi teg ko ci, muy yëngal ñaari tuñam nan ahad ahad ahad, yaani anna allah wahid, ne Yàlla ji seen Yàlla yi du Yàlla, Yàlla benn Yàlla la. Foofu ngay fàttaliku. Te pourtant Bilaal, ñooñu nga xam ne ñooy ay kilifam, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay sangam, dañu amoon ak moom jàmm ak salaam, nekkoon ci jàmm. Waaye bi ñu xamee ni Bilaal mii kat ñoom ba ñu gëm gëmatu ko, gëm na bu baax bi rek, ñu ne ko yow mënatoo am jàmm. Waaw. Ñaareel bi, loolu mooy ci wàllu diine. Soo ko bëggee gën a comprendre ci wàllu àdduna bi ñu toll, li may wax suñu mag ñi ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àdduna dañ koy bàyyi xel. Gis nga heure bu gouvernement bi faloo fal bu bees, diggante gouvernement ak opposition, gis nga ci àdduna, du neex mukk. Gouvernement bi yéen a gañe, ngeen toog. Gis nga opposition, ku ci sàggan ci ñoom def benn erreur, te nga am problème de, da la yóbbu léegi àtte la, règle la. Mais ci biir gouvernement bi am na ñoo xam ne bu ñu defee erreur, fi ñu bokk mooy waral affaire bi ni mu waree métti ci ñoom dëgg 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 du ko méttee noonu, parce que da ngeen bokk ci nguur bi. Loolu mooy misaal bi gën a gàccandiku. Waaw, allazi mooy Yàlla bi nga xam ni moom day loxoo ñeel na ko mulku samaawaati, nguuru asamaan, wal ardi ak suuf si. Loolu nag day joxe tegtal ni Yàlla moom ci asamaan si ñu nekk, yaani àdduna, lépp loo xam ne nit am na ko fi ci nguur rek, borom bi moo ko ko dénk. Te wallahu ala kulli shay'in shahidun. Boo bëggee sa firi baax, da nga naan wallahu, Yàlla moom day, shahidun, ku seede la, ala kulli shay'in, ci lépp lu mu mënti doon. Loolu mooy firi bu baax bi. Nga jëfandikoo ismu li nga xam ne mooy mubtada, xabar ak jaar ak majruur. Inna allazina, naka gaa ñi nga xam ni ñoom fatanul muminina wal muminaat, summa lam yatubu fa lahum azabu jahannama wa lahum azabul xariqi. Suñu boroom nee na, inna allazina, naka gaa ñi nga xam ni fatanul muminina, ñoom day dañ doon fitnal al muminina, way gëm ñu góor ñi, wal muminaati, ak way gëm ñu jigéen ñi. Waaw, xoolal fii Alxuraan fii dafa yamale, jox na góor gëddëm ci saasi, mu jël jigéen jox ko gëddëm. Moo tax fii maam Limaamu alayhi salaatu wasalaam, xam bi nga xam ne xam na ko Alxuraan, te Alxuraan nekk wàccuwaayam démb. Moo tax bi mu ñëwee ñuy def tawqiit, mu ne góor toogal nii, def séparation ci fiir bi, jigéen toogal nii, góor toog nii, jigéen toog nii, ñu nangu tudd Yàlla, muy baatu laa ilaha illallah. Nga xam ne loolu, dañ daan wax naan kat loolu daganul. Waaye gis nga ña bindoon téere ya ak ñi ko bind ak fa ñu jokk, seen jigéen ñi léegi ngay gis ci tànt yi, góor wër leen, ñoom ñu jël affaire bi di tudd Yàlla ba góor ñay daanu. Te fii moom daf fee buure, ndax waaw, xëccoo nañ ko de, xëccoo nañ ko, loo ci mën. Waaw, te moom kat dana woon jigéen ñi sikkar leen, ñu ni jigéen baatam warta jug ci kaw. Ci lan? Yow nga tere ko mu wax kàddub Yàlla bi, te boo ko teree kàddub Yàlla bi, ku jigéen ki boo ko bàyyee dana jël ay xeetu way yi nga xam ne mooy wayu àdduna di ko way. Waaw, kon kay mu jël bii moo gën mu jël bële. Kon borom xamoon na àdduna fu mu dem. Xool leen ko ñun suñu kër yi, xool leen ko suñu doom yi. Li may faral di wax ca daara ja, ca daara Baye Njuga, xale yi su ma leen nee tari Alxuraan, jox naa la liir nga, nga war a tari, bàyyi as mokkaloo, ma ne da ngay tappale, ndax yow waykat bi wayam commencement ba fin mën nga ko, te moom sant la ne la ja mokkala sama way bi. Ni nga toog di xalaat ba jàpp mot par mot, nga ne mënoo ko jàppee Alxuraan bi, du dëgg, du dëgg. Te gis nga, tegal leen ko bu génn, bu jeex ba sa topp, ñu ànd ak kooku di ko way, beneen ànd, ñu ànd ak moom ba mu jeex, te kenn santu leen ko. Ni ñu mënee def coono mokkal way yooyu, ci bopp la dugg rek. Buñ ci góorgóorloo bii rek mu toog. Waaw, am déet? Wallaay. Mu ne nag gaa ñi nga xam ni dañu topp rek di fitnal ñi nga xam ne mooy jullit ñi góor ak jullit ñi jigéen ñi, te loolu dañ. Lii nag buñ la ko waxee da ngay jàpp rek, waaye xeexu lislaam ba tey fitna baa ngi dem. Moo waral réseaux sociaux yi ngay gis ak portable yi ak moyen yi yépp, xeex la boo xam ne kuy jullit da nga ciy bàyyi xel, ndax mën nga ci defaru, mën nga ci yàqu. Nga xam ne tey ci biir am nañ ay ñoo xam ne ay doomu jullit nañu. Gis nga TikTok bii, TikTok am na koo xam ne boo xëyee suba ngoon mooy métier, parce que par goût SMS ba si chaîne YouTube, boo bindee SMS wala lien bi nga xool, am na loo xam ne ñoom ña ko créé am na lan lay fay. Boo ko defee nag nga sànku, ndax am na doomu aadama yoo xam ni dañ ko def métier, waaye métier biñ ciy def dara baaxu ci. Ñu sànk bu pare di sànk ay nit. Kon maanaam fitna yi ñuy teg jullit ñi léegi nekkul comme bu njëkk nga xam ne xare la woon di reyanteeg jël jaasi di dóorante. Actuellement intellectuellement nañ lay nosi nànk par nànk, ak jël li nga xam ne mooy mondialisation bi, xew-xewu jamono, jox ko jullit ñi. Ñun buñ ko jëlee Dañ ko war a jël jëriñoo ko suñu diine, mais bañ leen topp ñoom ci li nga xam ne rek mooy seen façon. Li Senghor daan wax rek, waaw, da ngay enrichir waaye racine bi doo ko bàyyi, da nga koy téye. Ñun nag dañuy jël fële civilisation jële rek, foog na mooy dëgg rek, utiliser ko nag, daa di bàyyi fi nga xam ne mooy lislaam bi. Kon fitnay jullit ñi du ma sa dañ fekk àddunaa ngi dox. Su ma topp ñoom lam yatuubu, tuubuñu ca la ñu def, fa lahum ñeen na leen azaabu jahannama, mbugalub jahannama, wa lahum ñeen na leen ba tey azaabul xariiqi, mbugalub xariiqi. Waaw, sànq maa ngi ci waxtaan ak oustaz Jim bi, ma ne ko waaw, Yàlla moom lan moo tax mu wax azaabu jahannama ak azaabul xariiqi? Xanaa lépp du mbugal rek, mbugal du mbugal. Nga ne ah kay, may la déedéet, dóor yi bokkul, dóor bokkul. Xam nga koy dóor tàllal sa loxo, xam nga daf maa pes ak daf maa rëq bokkul, waaye dóor la am déet. Yow mi ma jox sa lex ma pes, xam nga lex dañ fay pes, waaye ku fekkee lex daal di koy rëq, borom bu jógee problème mu bëñ lay am, ndax dana am lu wekkeeku. Day mel ni ngay xiixa nit rek mu daal di lay sox ci bëñ. Am na façon dóor boo xam ne bu la ko dóoree yow, bu nit ñi àtte ñu gis la ngay téye sa fii, dañuy foog ne tàng, fekk yaa ngi xool ndax bëñ ba dafa dañ wala dañu. Waaw, parce que am na ñoo xam ni seen loxo diisaay ne diisaay boo xam ne bu la nee dëkk boo paree da ngay toog di calculer qu'est-ce qui se passe. Fii nag azaabu jahannama da lay dugal ci lu am solo. Mu ne bu dee azaabu jahannama ni nga koy déggee, loolu dafa am ñoo xam ni ñoom lañ ko jagleel. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ni bi kufrihim, weddi bi ñu weddi Yàlla, deux crimes lañ def. Ñoom dañu weddi Yàlla ba pare tooñati ay doomu aadama. Azaabu jahannama mooy yaani lahum azaabu jahannama bi kufrihim, weddi bi ñu weddi Yàlla àtte la buñ la tegal nii. Azaabul xariq bi, wa lahum azaabul xariq bi ma aqruhu al muhminin, mooy ñi gëm Yàlla ñu jël leen sëmbal leen ca laqal xaba. Ne woon naa leen asxaabul uxdud yi, qutila asxaabul uxdud, Yàlla ne seen fay tontu baa ngi ci kanam. Kon la nga cay dégg mooy yamuñu foofu, ñu jël ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla ne leen par force waroo leen gëm Yàlla, te ku wax ni gëm naa Yàlla ma jël la sànni la safara. Fu ñu ko teg? Muy ñaari tooñ, ñaari tooñ nañu tooñ suñu borom. Moo tax soo demee ci matière bi ñu aqida, boo bëggee xam kan mooy ki weddi, ñu ne man ankara shay'an mimma yajibu al imaanu bihi, mooy koo xam ne xam ngeen ni da nga ko war a gëm te gëmoo ko. Dafa mel ni rek ñu ngi naan al mahdi muntazar, nga xam ne borom xam-xam yu bari jàng nañu, am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, am na ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, jàng nañ tegtal yi, tegtal yi bari gis nañ ko ci waa ji nekk sawu jant. Ah, ñoom ñu toog jàpp seen ñàmb, bàyyi leen ëllëg ñoom ñu xool. Yow doo ci sonn de, bàyyi leen ak la ñu jàng. Kon azabu jahannama, suñu borom nee na ñeel na leen azabu jahannama, mbugalub jahannama ngir weddi bi ñu weddi suñu borom. Waaye wala hum ñeel na leen azabul xariqi, mbugalub lakk. Lan la yàllay def? Di jëlaat safara soosu nga xam ni moom lañu xamboon doon ci lakk ñi nga xam ni dañu gëm Yàlla, suñu borom jëlaat safara soosu tekkilaat ko, jël leen ñoom asxaabul uxduud yi dugal leen biir safara pare jëlaat safara see dolliwaat ko ci pour mu ñor xomm gën a saf si ñoom. Yàlla kuy xool ku am jot ba dajeek suñu borom wàcc nga. Mu wax ni nag inna allazina, naka gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu Yàlla, waaye nag wa amilu saaliqaati, ñuy def def bu sell. Xoolal fii ñetti baat muy ñett ñettu Seydina Limaam yi: amanu, amilu, saalixaati. Gëm, jëf.
Mu précise nag ban jëf, saalixaati, mu sell. Kon jëf am na, waaye mu sell ba. Kon Yàlla moom nekkate bëgg na ñuy jëf, waaye nag bu sell bi la soxla. Ci ngay dégg inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla dafa bëgg lu teey, lu xalaal, lu dagan, lu sell. Suñu borom am na fulla ak fayda boo xam ni du fekk ndab bu tilim dafa def dara, day set wicc. Soow lu mu neex neex neex, buñ ko defee ci mbagaan, wala boog xam naa ne mbagaan moom léegi dootoo gis sax ci ngént yi, léegi daanaka paan lañuy gis. Ma ne soow lu mu neex neex neex, buñ ko defee ci li nga xam ne mooy paan, teg ko nii, def ci raisin, ñoom pomme, ñoom banane ak orange ñépp, nga jékki ba si yàgg gis ak jimbi romb, jël deret rek tu juum rek sotti ko ci. Ah, looy bëgg a bëggum soow, gaw ma di nga ko utiliser de. Kokkas, mag ñi moom nax naan kokkas deret, fa inna kax sa dammin kax kok doon rek tufsidu sax fata labanin. Waaw, waaw. Bu dee nag suñu mbokku ñenn ñi, ku mel ni suñu yenn mbokk yi, suñu mbokku faale nii tem ñu naan lan moonte deret bi dafa mel ni boor bii la nekk rek de, xëy na boor bi su xëy na boor bi, xam nga kooku gaañ sa bopp la. Waaw. Kon suñu borom nee na inna allazina, naka gaa ñi nga xam ni amanu, dañoo gëm Yàlla, wa amilu saaliqaatin, ñu boole ko def lu sell. Suñu borom nee na ñooñu lan laa leen di faye? Lahum, ñee na leen, jannaatun, ay àjjana yoo xam ne tajri, dana daw, min tahtiha, ci ronu àjjana yooyu, al anhaaru, ay dex. Jamu la, mbooloo la. Al anhaaru, ay dex. Yan dex la? Mooy dex bi nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim bi ma leen waxoon. Dexu ndox la, maaun ak laban, muy soow, ak la nga xam ne mooy sàngara, ak la nga xam ne mooy meew. Yii la. Foofu nag dañuy taxaw tuuti. Muy waaw, bu dee ñun dañuy dugg biir àjjana ak xéewal ya fa nekk, te ñun xam nañ ci àdduna bi képp koo xam ne Yàlla barkel na nga lekk ba regg, naan ba suur, xam nga ne da ngay aajowoo dem toilette. Waa àjjana fañ jëm, Yàlla ak ni mu waxee la fa nekk ci xéewal yi lekk yi, nga xam ne bool bi suñ ko tegee fii ci àdduna, buñ la tegalee bool pour nga lekk, da ngaa jël sa loxo wala sa kuddu nga dugal. Àjjana amul loolu. Suñu borom nee na coono yi lekk am na. Xam nga léeg-léeg nga lekk ba si yàgg sonn, defaat beneen position. Léeg-léeg ngay lekk ba si yàgg sonn, naan sax danga cay sonn. Yàlla nee na àjjana neex na. Fi nga toog ngay toog bay aas xel, yow sa xel ne xel mati rek, ne xel mati nangam. Foofu doo nekkul looy dem ci comme nga dem ci benn place lekkukaay, ah, nga oo kooku ne que plat nangam nangam, wala nga dem jox la benn livre di la won menu bi, nga naan bii laa bëgg. Foofu amul loolu. Foofu fi nga toog, boo xel metee li nga bëgg, plat bi nga bëgg, plat bi ci boppam suñu borom tàggat na ko, mooy déplacé ñëw fekk la fa nga toog di barkeel. Àjjana amul dem toilette, déedéet. Suñu borom nee na boo lekkee wala nga naan ba regg, nee na suñu borom nee na gis nga parfum yi am ci àdduna, suñu borom day soppi loolu mu doon ay tomb tomb génn sa yaram, nekk eau de parfum boo xam ne xet boobu moo dàq xetu parfum. Suñu borom lii la def, lii la ñu préparé la. Ñun fii si àdduna ñoo xam ay salle de bain ak ay toilette publique, fii la am, fii loolu fii ne fii la des, fii fii. Waaw. Kon nag zalika, lii ku ko am su ñun, alfawzu mooy texe, alkabiru bu mag. Kon nag xam nga la la bëgg wax, inna batsha rabbika la shadidun. Mu ne jàppante bi nga jàppante ak sa borom, ah, loo gën a jàpp gën a jàpp, ndax nag la shadidun, lu tar la, lu dëgër la. Yàlla moomu, innahu, naka moom, huwa, mooy ki nga xam ne yubdi'u, moo sos doomu aadama, créé ko, amal ko, te bu noppee nag wa yu'idu, moo koy delloowaat. Woo moom Yàlla alxafuuru, jéggi la xakkoom la, alwaduudu, ku sopplu la. Loolu nag ñaari tomb am na ci.
Xam nga Yàlla ak ñun bokkuñu. Bayaas suñu boroom dafa wax ni jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad mu ne inna rahmati sabaqat adabi. Ñun dañ lay mere bu pare doog laa baal. Yàlla moom da lay yërmandem lay def bu pare ba mu yàgg doog laa mere. Xoolal différence bi. Léeg-léeg sa doom def erreur, da nga koy yuuxu, xam nga fooy mujjee moom baal naa nag bu ko defee te fekk yow déconné nga, da ngaa déconné bu pare mu jëntal ba nag yërmande doog a ñëw. Yàlla nag uute nag ñun, nee na man sama yërmande laay jiital bu pare doog a jël mer teg. Ñun nag mer nañu jiital après yërmande. Ndax léeg-léeg nga tooñ nit, xolam tàng, mu porte plainte, ñu jël la dugal la, bi leen woowee enquête leen laaj leen, nga génn naan man ta manqué rëccu, ma xamoon sax du ma ko def lii. Sa xol nga jiital. Loolu mooy uteeg suñu borom ak ñi nga xam ni moom muy doomu aadama yi. Suñu borom nag nee na moom Yàlla zul arsi mooy borom arsh, mooy pëy ba, almajid mooy ku tedd. Yàlla moom faalun mooy aji def lima yuridu ci lépp loo xam ne soob na ko rek suñu borom da koy def. Te suñu borom la muy def nag wala yusalu te du laaj ama yafalu ca la muy def ahadan kenn. Hal ataaka, ne woon naa leen mooy xat ataaka dikkal na la yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xadisul junuudi, xew-xewu armée ya, kana kan la woon? Firawna wa samuuda ak samuud. Samuud moom mooy nitu yonent Yàlla Saalix. Bal li fi nekk allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo yàgg a weddi, fii takzibin ñoom ñu ngi ci zulmatu, ñu ngi ci lëndëm, te bàyyi leen foofu rek. Ndax wallaahu Yàlla muqiitun aji peeg la min waraihim ci seen ginnaaw. Bal li fi nekk nag huwa moom qur'aan, suñu borom nee na alxuraan bii majjid alxuraan bu tedd la, waaye alxuraan la boo xam ne fii lawqin mahfuuzin ci benn téere la boo xam ne fa nañ ko seggee. Kon alxuraan bii ñuy jàng ñu ngi ko jëlee ci lawqul mahfuuz, foofu nañ ko segge. Looloo waral sooy jàng alxuraan ngay dem ba yër ki nga xam ne mooy Isa ibni Mariam la mu waxoon, wa is qaala Isa ibni Mariam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min atawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmed. Waxul Muhammad de, Ahmed la wax, parce que moom ba mu demee ci kaw Ahmed la gis ci lawxul mahfuz. Looloo tax mu jëlaat Ahmed bi indil ñu ko. Xam nga ndax leer na. Waaw, looloo tax ak njabootam ñoom bi nga xamee ni feeñ na feeñu bu njëkk, ñu ne ñoom waxuñu leen Muhammad waaye Ahmed la leen waxoon. Boo demee ci téere mag ñi fii ci kër gi, moom la sang bi di wax ni wa fi samaa'i Ahmed wa fil ardi Muhammad. Foofu rek ngay fekk maam li maamu giiñ ci responsabilité boppam ne fa billahi wallahi ana Muhammadu rasulullahi. Wax na ko nag, te foofu moo ko waxal boppam, ñun waxloo ñu ko, moo ko waxal boppam. Kon loolu mooy saar bi nga xam ni mooy saaru wasamaay zaatil buruji, foofu la daanoo. Niñ ko waxee woon, bu ñu paree ci tafsir bi comme niñ ko paree nii, dugg nag ci niñ koy doxalee comme démb, ibbi benn buntu ci wàllu njàngale ku tedd ki, ndax dañ ko sàkk woon ci ay mag balaa ñu amee ñu laaj pare doogu dugg ci ñaareelu buntu bi. Bismillah.